Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama, di nuyu mbokki Samadiyya TV yépp. Tey jii de ñuy waxtaane jëmm joo xam ne jagle yi Sëriñ Tuubaa yi bokk na ci jagle yi ci gën a rëy, muy woy juróom wu tedd wii di Maam Jaaratullahi Mariama, ñu tudde ko Soxna Mariama. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, leen siyaare te leen xamal ne tey dañoo amoon yéene barkeelu gi soxna su baax su tedd soosu rek, def ko muy sunu waxtaanu talaata tey jii, ndax jagley Sëriñ Tuubaa yi de bari na lool, waaye kii de bokk na ci jagleem yi nga xam ne ci yi gën a rëy la bokk. Borom dund gu gàtt gu fees gi dell ak maanaa, borom dund gi nga xam ne 33 at rek la, te jigéen ñu baree baree bari bu nu juddoo dañoo jàpp ne da ngay doon sax ndaw di ko foye ba dem mag doogo daa jaamu Yàlla. Waaye kii de xam ngeen ne dundam ba mu jógee rek la tegu ca la neex Yàlla, tudd Mariama, ñu dem ba di ko wooy Jaaratullahi Mariama Buso. Soxna Mariama nag min ko tuddee war naa mën a jeexital ci moom ngëneel yu rëy yooyu nga xam ne mooy soxna su baax sa nga xam ne ab sang la woon ci jigéeni jamonoom, kenn mësul gis ku mel ne moom, muy way juru Sayyidina Isa alayhi salaam, yonent bu màgg boobu nga xam ne moom la sunu borom doon wax ne ko: wa is qaalatil malaikatu ya Maryam inna Allaha astafiki wa taharaki wastafiki ala nisaa'il alamin, ya Maryama uqnuti li rabbika wasjudi warka'i ma'a raakihin. Jëmm jooju kun ko tuddee te Sëriñ Tuubaa ne wa addu kullu musammin sumaahu sama. Sëriñ Tuubaa day wax ne képp koo tuddee lan kon ko tuddee tur wa day jeexital ci jëmmam jë. Waaye moom day jaamu Yàlla bu màgg boobu nga xam ne turam wi li muy firi mooy alxaadimatu, koo xam ne dañ koo jox diine ngir mu nekkal Yàlla ci kaw suuf ak diine. Ñoo ngi nuyu bu baax sëñ Abdou Samad Mbàkke, ginnaaw bu nuyoo magam ju baax ji nga xam ne moo nekk ci bopp yoon wi di Cheikh Mouhamadul Mountakha, di siyaare bu baax mbokk taalibe yi ci biir yëpp, jox nuyoo bis bàyyi sëriñ bëgg mu jàll leen nu ko ci ñëpp. Xam ngeen ne daal tey jii dañoo amoon yéene rek li ñuy waxtaan nu barkeelu ko ci soxna su màgg su tedd sii nga xam ne jigéen ñi dañuy faral di wax ne jëkkër ju baax mooy tax ay Maam Mor Anta Sali fi amatul, te loolu lépp ay coow ay nax la rek. Yàllaa ngi wane jigéen ñoo xam ne ci ñaari yonent lan nekkoon seen ginnaaw, imraatu Noohin wa imraatu Lootin. Ñoom ñaar ñëpp seen borom kër yi doon tànnee fi seeni jamono te ñu yées ñëpp. Kon jëkkër ju baax taxut a baax, ñàkk am jëkkër teewut a baax. Mooy Mariama mii nga xam ne ñàkk borom kër la def ba Yàlla may ko doomam ju màgg ju tedd gi ci kun fa yakun. Sëñ Tuubaa ne ko kun fa yakunu lakki xaat xayra rasuli, ngën ji yonent la ko may, ndax moom daa boolewul woon Rasulullaay ci kursu bi, waaye yonent yi nee na ko yaa am ngën ji yonent ci kun fa yakun la la ko Yàlla may. Kooku day waxul ne bu ma amul jëkkër du ma baax. Baaxam googee ki ñàkk borom kër la ko def ba gërëmal Yàlla ak Yàlla terale ko doomam ju màgg ju tedd ji. Kee nga xamante ni ñaari soxna yi nga xam dañoo nekk ci ñaari yonent yi yoo xamante ni seeni jamono ñoo gën ci si mbindeefi jamono ja, ñoom ñaar ñooñee gën a yées ci mbindeefi jamono ja. Kon du caagee nag am jëkkër ju baaxay tax jigéen war a baax, ñàkk jëkkër warta tee jigéen baax. Te it xam ngeen ne sunu borom tabaaraka wa taala def na Aysatu Muy koo xamante ni bokk na ci jigéen ñi gën ci jigéen ñi jamono. Ñam jamonoonteel moo ci gënoon, waaye bokk na ci jigéen ñi gën ci mboolem bindeefi Yàlla yi. Nekkoon ak noonu bu Yàlla ba gën a rëy muy Firawna. Kooku it xam ngeen ni jëkkër ju bon teewut a doon jigéen ju baax, jëkkër ju baax taxut a doon jigéen ju baax. Ñaari jabari yonent yi Yàllay wax ak jabari Firawna ji Yàllay tagg ak kii amul woon borom kër. Kon xam ngeen ne am na lay yoo xamante ni du ay lay, te jigéen ñi bala ñu wax naan ay sëñ Mor Anta Sali fi amatul, déedéet.
Wallahu ala ma naqulu wakilun.
Dundam ku barkeel gi nga xam ne boo ko seetee ci hijriya 1833 la gane àdduna, génn àdduna 1866. Nga xam ne dundam gépp 33 at rekk la. Moom soxna su baax su tedd si, ki jukko yu tedd ya ak jëfam yu kawe ya, ngeen xam ne nit la woon koo xam ne nii li ko Yàlla wax rek ne ko: yaa Maryama uqnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'a raaki'iina. Nga ne àdduna 1833 ki miladiya, ki dëkk bu ñuy wax Musoobe ke Jolof. Nga xam ne ba mu feeñee rek, way juróom bu baax woowu, sunu mbokk mu baax mu tedd mi doon waxtaane, te muy koo xam ne ku kawe woon ay taxawaay la, moom soxna Asta Walo Mbàkke, di jëmm joo xam ne lu bari moo ko def ci moom. Soxna si it doonoon ku farlu. Xam ngeen ne Dalaa'ilul Xayraat jamono yooyu bokk na ci téere yi nga xam ne ñu daan julli ci yonent bi lu bare bare bare, te yonent bi di wax ne képp ku gën a ëpp àq ci moom rek mooy ku ëpp lu muy julli ci moom. Da ko mokkaloon. Am na téere boo xamante ni fekkoon nañ ko fi muy ngànnaay lu rëy rëy, ñu koy wax sayfiyu, da ko mokkaloon, daan ko fonk lool. Ba soxna su baax si moom la waxoon ku tedd ki fonk ko Sëriñ Tuubaa fonkoon, soxna Jaara fonkoon way juróom wa, ba tax Sëriñ Tuubaa mel ne bi muy liggéey Sindiidi boole mel ne ku dëppale Sindiidi bi ak sayfiyu boobee lool, mel ne da koo yeesalaat. Di jëmm joo xam ne daal képp kuy wut royukaay ki lislaam rek, du bu góor jigéen dong, waaye góor ñi ak jigéen ñi mat na ñépp ay royukaay, ndax farloom ga, ndax maandoom ga, ndax wakkirloom ga, ndax bëgg Yàllaam ga, ndax sellam ga, ndax gël mbiram yépp wéer ko ci boromam tabaraka wa taala, ndax fonk li Yàlla moom ci moom te jox ko ko ba mu mat sëkk. Te képp kuy mbindeef itam la nga am ci moom lépp mu jox la ko ba mu mat sëkk. Doonoon koo xam ne ku fonkoon ay jëfam la, te xam ne Yàlla moom jëf yi ku góor ak ku jigéen la yemale woon. Dafa waxoon moom sunu borom rek ne: man amila saalihan min zakari unsa wa huwa muminun falanuhyiyannahu hayatan tayyibatan wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu ya'maluun, ke sootu Naxli. Kon inna allazina amanu wa amilu saalihaati inna la nudii'u ajra man ahsana amalan. Yàlla boo demee ci sootu Kahf yi day wax ne du sànk jëfi kenn, lu waay def rek sa bopp, tey lu tuutee ne sarra ci lu baax, boo ko defee danga ko gis. Lépp lu waay def leneen luy nuroog moom itam, luy safaani, Yàlla nee na ku ci def lu day ne sarra danga ko gis. Kon nag lu baax du tuuti, lu bon du tuuti, te kenn deful kenn dara, kenn defulul kenn dara, lépp lu waay def rek boppam. Kon Yàlla na nu Yàlla xiir ci ñuy def lu baax te jëm Yàlla tax, di bàyyi lu bon te jëm Yàlla tax. Xam ne tere gi nu koy tere sunu wàññeent képp ki ne, lim nuy digal sunu njëriñ képp ki ne. Te jigéen day nii mu àndeek boroom këram, te ku tedd ki ko yar junj ci ay wax yoo xamante ni bépp jigéen boo xamante ni góorgóorlu nga ca, boo demee di sëy ki néegub sëy da nga fa am la nga bëgg. Day wax ne ñetti deel ak ñetti jiim ak ñetti xaaf dañ koo tere képp ku nekk néegub sëyam.
Ñetti xaaf yi mooy xuloo, xeex, xaste. Ñetti deel yi mooy dër bopp ak diib ak diis. Ñetti ji mooy jàmbat ak njàngat ak njàngatu. Yàlla dig na ko fa, nee na ñetti yaa. Yaa yi mooy yan? Yaatu ak yëg ak yërmande. Digal ko fa ñetti noonu, muy nooy ak noppi ak nangu. Loolu nag yaakaar naa ne moo gën a yomb. Fenn fu ne jigéen jël ab sërëm wala mu jël ay yéreem dugg ci sëriñ si nga xamante ni ñi ci ëpp jaaykat yi ñaan yee tax may wax de, ak ñaan dub liggéey. Jaaykat yi nga xamante ni loolu lañ bëgg a defub liggéey, nga dem ñi ci ëpp yóbbaale fa sax mbaax, boo moytuwul ñu nax la ba yàq la. Boo xoolee réseaux sociaux yi nga gis ñoo xamante dañuy wax leen faa dem ñu leen caaxaane ba nax leen. Ngeen nag soxna su baax soosu ma ngi jóge woon te bu soobe, waaye wax nañ ne bi muy ñëw di fekk Sëñ Mor Anta Sali, ma ngi ko fekkoon fii ci Mbàkke Bawol. Mbàkke Bawol nag buñ ko waxee mooy Mbàkke gi ne ci Bawol, mooy gii ñu xam, mooy Mbàkke gi njëkk. Waaye Jolof it ban fa dëkkee moo tax ñuy wax Mbàkke Jolof. Am na geneen Mbàkke muy Mbàkke Baari, moom ma nga ca Jolof woogo, moom Sëriñ Tuubaa moo ko sancoon. Waaye Mbàkke Jolof genn gi ma njëkk a tudd nag, Sëñ Mor Anta Sali ko santoon, sancoon. Am na geneen Mbàkke gu ñuy wax Mbàkke Kajoor, nekk gi mu nekk ci Kajoor a tax ñu naan ko Mbàkke Kajoor, moom itam Sëriñ Maam Mor Anta Sali moo ko sanc. Kon Mbàkke Bawol googu Soxna Jaara nekkoon na fa, liggéey na fa liggéey boo rëy, am na fa ab diir ba sëñ Mor Anta, sëñ Maam Mor Anta, sëñ Maam Mor mu maam Soxna Jaara taawam fa la gënee àdduna ci atum 1849. Am ñu wax ne 1850 la, waaye la ñu mën a am daal rek jamono yi la Sëriñ Tuubaa jóge woon foofee ñëw dikk Mbàkke Bawol. Soxna si nag liggéey na fa liggéey bu rëy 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 boo xam ne bari na lu ñuy wax ca Poroxaan, fekk ci Mbàkke Bawol googu fa la amee woon. Muy jëmm joo xam ne daal ab liggéeyam pas-pas la ko defee woon, sellal la ko defee woon, dëggu la ko defee woon, deful woon dara ngir bakkan, deful dara ngir àdduna, deful bare dara ngir wut ku ko tagg, baa muy bàyyi dara ngir ragal ay ŋàññi nit ñi. Lépp lu mas a def rek da ko daan def ngir jëmm Yàlla ci, te sellal ko lool, te jëmm Yàlla rek tax muy def. Moo tax Soxna Jaara di royukaay boo xamante ni jàpp naa ne loolu moo manqué lu bare bare ki nit ñi. Nit ñaa ngi def de, waaye def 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 yoo xamante ni ba ngay def Yàllay kese la, defoo dara te bakkan tax, defoo dara ci àdduna tax, defoo dara ngir di wut ku la tagg, wala ngay bàyyi wala ngay def dara ngir ragal ŋàññu nit ñi. Xanaa jël ay mbiram yépp rek la ba la doomam ju baax ji bind daal ci jël léppam jox ko boroomam. Noonu la soxna si defoon ban tudde ko Jaaratullaahi, jigéen ji dëkkaaleeg Yàlla sunu borom tabaraka wa taala. Cheikh Mouhamadoul Bachir waxe daal leen yar ki mbañum rus, moom soxna Jaaratullaahi Maryama, doomam yooyu baax yooyu, loolu ko way juróom wu tedd ba yare woon, loolu rek leen yare. Jëmm joo xamante ni kaanu xalilan min al layli maa yahjahuuna jooju Yàllay wax, bi isxaarihim yastaxfiruuna wa fi amwaalihim xaqan lisaa'ili wal mahruumin, nangoo ñàkk alalam ci Yàlla, daan naafila guddi yi, di woor bëccëg yi, di waxtaan ak njabootam gi ci mbañum rus, ni ko sëñ Basiru waxe ci Minanu Baaxil Xadiim. Nee na toog naa ñoom Sëriñ Tuubaa toog ca mbooloo ma, mu ne min da bi saalihina qiyaamu layli, bokkoon na ci jukko yi gaa yu baax yi jiitu woon dey daanan taxaw guddi di ko naafila.
Sëriñ Tuubaa tàmbali guddi jot, mu xool ko ci néeg bi, fekk ko mu taxaw jublu penku, mu ñëw fekk ko fa ne ko: "Looy def fii?" Mu ne ko: "Damaa dégg nga ne saalihiin yi dañuy taxaw guddi, moo ma tax a taxaw." Kon Sëriñ Tuubaa man nan ne li ëpp ci li mu daan dund ki lu baax, way juróom mu tedd wii kele ko jële. Lay waxoon nag yonent bi ne ko: "Innaka la ala xuluqin azimin." Jikko yu màgg yu tedd yooyu mu yoroon, loolu rekk la gëne woon nit ñi. Te Cheikh Samba Diarra Mbaye day, ku dégg li mu wax soxna su baax su tedd si kanoon, bu leen ma yéem, yéem leen ko, ndax du man di wax, mooy ki di wax. Waxande laa rek wun tëj wax saa yu ma tigge may làmmiñam. Moo waxoon soxna Jaaratullaahi Mariama ne: "Minal amaaraati kawnul ummi aabidatan mutiata rabbiha fawqal mutiaati." Mu ne: "Mutiatu rabbiha wal walidayni laha li kawniha fawqa jaaratin wa jaaraati." Mu ne bokkoon na ci ay jukkoom moom soxna Jaaratullaahi Mariama Buso, daan topp jaamu Yàlla, jaamu goo xamante nii gu kawe la, daan topp Yàlla topp goo xamante nii ki topp yonent bi, topp goo xamante nii topp sunna si yonent bi, topp goo xamante nii kawe na bépp kum jamonoon teel. Mutiatu rabbiha wa walidayni laha, ku toppoon ay waajuram la itam. Xam ngeen ne kenn mënta am ngërëmal Yàlla te amoo ngërëmi say ñaari waajur. Loolu ko Yàlla waxe, kenn mënta baax te yii nga xam ne moom la defoon nga sàggane ci benn. Li kawniha fawqa jaaraatin wa jaaraati, mbooleem jaamukati Yàlla yi nga xam ne dana nangu woon a jaamu Yàlla, moom soxna su baax su tedd si bokk na ci ñi nga xam ne danoo gën a kawe ak jaamu képp ku nu dëkkandooloon, wala képp koo xamante ni mbokk nga woon gu nekk ak ñoom rek, ab royukaay lan woon ci yow, fi ñu tegoon ci seen borom lim moom ci ñoom, jox gin ko ko jox ba mu mat sëkk te mos caa wàññi dara. Moom soxna Jaaratullaay Mariama la doomam ju baax ji di wax ne: "Maa qadaxtu rabbi fi ubudiyati", mosuma war Yàlla ci sama njaam. "Walam yaadeh ni tabaraka wa taala fi rububiyatihi", moo tax Yàlla waruma mukk man Sëriñ Tuubaa ci borom bi mu doon ci man. Te nit du alal nit, alali sunu borom la nun ñëpp. Kenn ku nekk xam ne sunu borom kenn képp la, te it bokkaalewu noo kenn. Mën na laa jox nit ki day, waaye ñim ko jox ñëpp ngir delloo leen ci boppam rek a taxoon mu jox leen ko, ngir ñu mën faa xame boromam ba mën koo jaamu jaamu gu sell, ba mu mën leen a boole ci boppam képp a taxoon mu jox leen ko. Kon kenn ku nekk ba nga xamagul Yàlla, ka lay xamal Yàlla mën nga koo xoole jëm Yàlla jooju nga koy toppee. Waaye boo demee ba egg da nga xam ne da Sëriñ Tuubaa wax ne: "Isil murabbi laa yuridu fil murid lal wusul naajien minal marid." Nee na benn sëriñ bu mat sëriñ, benn seyxul murabbi bu bëgg ci taalibeem lu dul musal ko ci seytaan ak yeggale ko ci Yàlla amut. Kon ñoom loolu rek la leen Yàlla joxe woon bindee fi, waaye sunu boroom kenn képp la. Te Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam daana wax ne kenn mënta am ngor te amoo, kenn mënta am diine te amoo ngor. Kon diineem ji wax gore googu mu gore woon, te ba nu laagee Rasulullaahi luy ngor, ki tënk la mu jàngale weesuwut muy koo xam ne dara moomu ko dul boroomam, ku dul jënde dara Yàlla, koo xam ne du def dara ngir intérêt, du def dara ngir bëgg dara, lépp lu muy def Yàllaay tax, kookaa gore. Xam ngeen ne ñun ñëpp tàmbale ki jaamam bu màgg bii nga xam ne moo tax ñu bind lu muy Rasulullahi, bu ñuy nodd ñun ñëpp ay dégg li ñuy wax ka abduhu, jaamu bi Yàlla la, wa rasuluhu, di ndawam. Bis bu seen ñu nodd ko lu mat juróomi yoon ci waxtu julli yi. Kookee di royukaay bu mag ba moo ne kenn mënta am diine te amoo ngor. Te xam ngeen ne ñun ñëpp de du nuy gor ca Yàlla, ay jaamam lañu. Waaye nag ñàkk a jaamu dara lu dul Yàlla mooy tax nit a gore. Gor lanu ci li Yàlla bind ngeen noonu, moo tax Yàlla ab jaamam lanu moom. Waaye leneen li ki des lépp moo nu war a jaam, waaye nu koy jaamu dara. Loolu moo tax Rasulullaay daan wax ne Yàlla da koo goreel 40 at ca Makkatal Mukarram ba mu gore, mu doog a wàcce diine ci kaw ngor. Ngor mooy fondement bi lislaam. Kenn mënta am diine te amoo ngor. Kenn mënta am diine te amoo kóllëre. Soxna sii nag ku daan sàmm kóllëre la, ku sàmmoon ak mbokkam la, ku sàmmoon ngoram la, ku sàmmoon diineem la, ku amoon ba ñu rus la, ku ko daan jàngal ak njabootam la, di leen ci yar, ku nekkoon ak ay dëkkandoom nekkin wu rafet rafet la, woo xam ne musta lor, musta ŋàññ, musta jëw, Du fen, du rambaaj, musta dox dara lu dul dëgg, musta wax dara lu dul dëgg, musta nangoo nekk ci dara lu dul li nga xamante ni moo taxoon Yàlla indi nu fi ba nu fi, moo ko tax a am kat lii mu am. Kon lii mu am nag, buñ ci bëggee ñun itam.
Mu wax ne: qad ahzanat ma asaat kulla jaaratiha fi ardina wa sawaaha min sayyiaati, kaanat muxaffifatan xamlal maishata anhu wa huwa taxmilu sabrun durra durraati. Jëmm la joo xam ne képp ku mas a ñaawal jëme ci moom, ku daan rafetal jëme ci ñoom la. Moom lu ko waay mas a def ci lu bon rek, lu baax la la daan faye. Doonul woon koo xam ne day fayantoo. Kaanat muxaffifata xamlal maishata anhu wa huwa taxmilu sabrun durra durraati. Lu lor masaan rëy rëy rëy, lu ko nit mas a def, da ko daan muñ, waaye dem ba jeex tàkk naan damay muñ wala bàyyi naa la ak Yàlla, daaw ko def. Nit la woon koo xam ne kaan nasihatuha linnaasi saihata inda riwayati an ahli riwayati. Nee nan ku amoonug laabiir la ki mbindee fi Yàlla yépp. Waxta chitaay waxta sayfi ayuhuma axdaale xaajaati arbaabi dururaati. Bu masaan mbooya, day wut ay soowam def ca ay njaram, fekk mbooloo ma fanu toog ak Sëñ Mor Anta Sali, mu di leen ko jox. Ki li ñuy nettali, bu sedd jotee mu wut ay yéeréem wala ay mbalaanam, fekk way màgge. Waxta chitaay waxta sayfi ayuhuma axdaale xaajaati arbaabi dururaati. Yu'til kibaara taaman hakaza xataban waxta chitaai munsu ayaamil burudaati. Bu masaan sedd, mu wut ay mattam di jox màggat ya, di jël ay yéeréem di sàng way rafle ya. Kazaaka fi sayfi tu'ti aayishina sharaban baaridan kaana yan fi kulla xulaati. Daan wut ay soowam comme ni ma ko waxee woon léegi, di jox ña nga xamante ni dañ leen nekkoon nag Sëñ Mor Anta Sali, di leen ko wutal ay njaram. Doon def loo xamante ni daal moom daawu ci jublu lu dul jaamu boromam ak topp borom këram ak bëgg mbindee fi Yàlla yépp, teraanga ji Yàlla teral doomu aadama, mu di ko topp Yàlla ci ñoom fu mu toll di terlaate, te musta def kenn loo xamante ni dañ naan lam ma wax wala lam ma def. Waaye ñii nga xamante ni dañuy wax ne ko ne ma coy mën a gel, bokku noog moom de. Moom ku ko masaan ne coy dalay jéggal, dem yoonam, bàyyi la fa. Daawul nekk di tontonte wala muy xuloo wala muy werante. Daawul doon koo xamante ni da daan fayantoo wala muy gis li ko nit di def lu baax daal, daaw ko gis. Moom soxna Jaaratulaay Mariama Bousso.
الممات سرمدا وببقائي
Li ko waykat yi way bari na lool. Jaw sëñ Jaw daga ni ma ngi wax ne: laa allaamatun laa yaxfa ala ahadin, sawmun salaatun duhaun suma istixfaara, sabrun xayaun wa axlaaqun muadabatun, tiibul kalaami wa ma bil qawli mikshara. Nee na amoon na ay màndargal yoo xam ne amul kenn ku mu nëbbu woon ci ñam jamonoon teel. Sawmun, ku daan woor la bëccëg yi, salaatun, ku daan julli la, daxaa ku daan ñaan la, suma istixfaara, te fu mu toll ma ngi jéggalu Yàlla, sabrun xayaun, ku muñ la, ku kersa wala, wa axlaaqun muadabatun, ku amoon jukko yu màgg yu tedd la, tiibul kalaami, ku nooy ay wax la ak teeyle ko, maa bil xawli miksaaraat, du woon ku bari wax. Sumtun sukootun wa qur'aanun turattiluhu waxta shahaarin isaama leylu idbaara. Waxtu fajar la daan jàng alquran, di ko jàng ci waxtu yu ne. Doonoon ku noppi, ku téye làmmiñam, daan jàng alquran fu mu toll ci am jot. Talaasumul bayti xawfallaahi baari aha bi taatin wa ibadatin wa askaara. Doonoon ku takkook am néegam, daawul kuy bari dox. Doonoon koo xamante ni ku daan ragal boromam la, di ko topp te di ko jaamu ak di tudd Yàlla fu mu toll, ma ngay tudd Yàlla ci kursam. Leylun qaa'imatun wal yawmu saa'imatun turaaxibu rabbu ijlaalan wa ifkaara. Ku daan taxaw guddi yi la, daan woor bëccëg yi, daan fugloonteeg boromam, xam ne fu mu toll Yàlla nga koy gis, daan ko màggal te di ko xalaat fu mu toll. Toxti wa tutximu miskinan wa saailatan tawsilu rahmati ixfaun wa idhaara. Ku daan joxe ñam la, ku daan fekk way ñàkki, mu fekk ku amul ndox bari këram xaw a doy waar, mu jël ginaar togg ba mu neex, yakkal leen loo xamante du leen yomb. Doonoon koo xamante ne daana jokk ak mbokkam itam ci lu nëbb ak lu feeñ. Tilka safiyatu daal ardallahi sanaatuha dunya wa uxra bi ihlaani wa imraa wa israara. Jëmm la woon joo xam ne ku sell la woon, ku daan def lu baax la te daawu ci boole ngistal, te lu mu mas a def Yàlla tax mu def ko. Soxna su baax sii daal, liñ ko way bari na lool. Xanaa ñu dolli ci bayit yu gàttaat rek.
Ngir tey jii day danoo bëggoon rek waxtaan wépp ñu yemale ko ci soxna su baax su tedd si nga xam ne jagle Sëriñ Tuubaa yi day genn jagle goo ci féete kaw amut, moom soxna Jaaratullaahi Mariama.
معجزات المنتقى صلى عليه من
Si bu rafet gii nga xam ne sëñ ma Jóob Paxa mu tedd ma doon bind tey wax ne mooy sultaanu aarifiina, dafa wax ne fal waxdu fal qasdu bil mansuumi matxatuna li samatin sumiyat bi jaaratil ana. Mu ne sama tagg yi maa ngi ko jëme ci ki nga xamante ni jigéen du sell ji nga xamante ni moom la ñuy wax ak jaaratullahi jamono jiite mu tuddoon Mariama, asilatin adaban sharifatin nasaban karimatin xasaban tafdilu xaana. Mu ne koo xamante nii la boo toppee askanu Mbàkkeeg Mbusoobe ba ca Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax bari na ñoo xamante ni naan di muy sërif la te Sëñ Tuubaa de mooy Xaadimu Rasul, Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasul de, waaye moom kenn gënu koo doon sërif, umman wa abban sërif la, ki ndey ak ki baay. Te seen càllala gi kenn ku nekk ci Mbusoobeeg Mbàkke dañ koo gis bind ko ci maam ba ca Rasul ba ca Asan, benn bi ñu bind ko ba ci Useynu. Kon ñoo ñaari ñooñu nga xam ne Rasulullah daa wax ne Fatimatu bahjatu xalbi, rasul Fatimatu bintu Rasul mooy bahjatu xalbi, waaye sama ñaari sët yi mooy samaratu fuaadi, ñooy sama meññetu xol. Ñaar ñooñee kelan askanoo asilatin adaban sharifatin nasaban karimatin asaban tafdilu xaana mutiati rabbaha wa sayqi sayidiha ardatu afaalaha lillahi idmana. Ku daan topp boroomam la wa sayidiha ak topp borom këram. Dégg ngeen li ki sang bu baax bi tedd bi wax léegi, taxaw di fanaanee taw te ba bët seen ngir téyel ma te bàyyi loowu ko, dégg ndigalam ga, xar gaalam ga ay toggal ko rek xam ne matt ma tooy na booba. Jëmm joo xame walam tuhin ahadun walam tuhin amadan walam tubin abadan man haabaha xaana. Nee na soxna Jaaratullaahi daawul gëdd, daawul jànni, daawul doon wax koo xamante nii te lépp lu ko nit ma sa wax da koo jëlale. Man xaawalu xaajatan fi milkiha wajadat nutha xawaaija laa yalqawna xirmaana. Nee na kenn la woon koo xaw ne ku mës a am aajo jëm ci moom rek fañ na ko, daawul delloo jenn aajo jum mën a faj, te it daawul xañ kenn dara. Man xayabuha bila xawlin wala amalin busra alayha fakkana allahu dayaana. Nee na bu ko nit masaan ayibal wax ko loo xam ne wóor na ko ne defu ko, tam xam ne Yàlla mooy aji fay gi, day daal di bég lool ngir xam ne dayaan mooy Yàlla te Yàllaay fay te Yàlla moo xam ne lu mu def ak lu mu defut. Waaye daaw fa nekk naan defuma ko comme miin de. Jëmm la woon joo xamante nii daal in maara jaa'ihun aw zaaraha zamiyun. Bu ko nit masaan dikkee, bu ko nit masaan dikkee ci xiif wala nga mar, da daan saara bi ma indaha shafaana rayyaana. Jëmm la woon joo xam ne ku mas a xiif boo demee ci moom rek regg nga, ku mas a mar boo demee ci moom rek mànd nga. Yaa taaliban nailan fasal bi jaratina wamrur biha talqa ahsanan fa ihsana. Sëñ Mat Jóob Paxa daal ki wayam woowu laay yemale sama kàddu tey ñaan nag nga xam ne nee na jëmm la woon joo xam ne daal loo bëgg a faju rek boo demee ci moom rek bu ko fa fekkee da nga faju. Jëmm la woon joo xam ne ku daan rafetal jëme ci Yàlla, ku rafetal jëm ci boroom këram, ku rafetal jëm ci ay bokki dëkkandoom, ku rafetal jëm ci ñim bokkaloon sëñ Mor Anta Sali la, te ku rafetal aw doxinam la ba Yàlla may ko taggam wu rëy wii, may ko cëram bu rëy bii ni ci Yàlla yi di tagg kaway. Kon kenn ku bëgg a baax ku ne fexeel ba góorgóorlu te roy ci moom. Ab royukaayu góor la, royukaayu jigéen la, waaye doonul koo xam ne góor ñi képp ko war a roy, ñëpp war a roy la. Soxna Jaara daal a ngoog, moo ngi ñaan ci Yàlla, Yàlla dolli ay leeram, dolli ay ngëneelam, lam bëgg moo ko xam, Yàlla defal ko ci lu kawe njortam. Lu ñuy bëgg ci moom ba tax ñu di ko fàttaliku nii itam, Yàlla defal ñu ko lu kawe suñu njort ci barke Ahmadul Xadim, way juróom wu tedd wi nga xam doomam ju baax ju tedd wi nga xam ne yaakaarum ku dul moom.
أني أمد يدي للخلق مجتديا لدى عدا قلب كل سارك الحجر.